Retrouver encore sur le plateau monsieur Moustapha Diakhaté, il est un ancien député. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Soxna Njàpp, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di nuyu internautes yi ñuy seetaan, te ñaan Yàlla waxtaan wi ñu def ko ci dëgg tam amal njëriñ askan wi.
Alhamdulilah. Tonton honorable, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, tey jii nag, démb président de la République def na bilan mi parcours Covid 19 bi par rapport à sa gestion. Ñu bëggoon xam rek ban lecture nga def ci discours président de la République bu démb bi.
Waaw, lecture bi de mën nañ koo tënk ci ñetti ponk. Ponk bu njëkk ba mooy loo xam ne jaaxle la ci man. Ndax dama xam ne bu fekkee président de la République day jàkkaarloog askan wi, ñu tegu ci lu war 4 weer ñu nekk ci mbas, ay nit wopp ci, ay nit faatu ci, te yëkkatiwul benn kàddu jëmale ko ci ñu faatu ñaanal leen, wala ñu faatu leen mu jaale leen, wala ñu tëdd mu massawu leen. Man googu am naa ci jaaxle lool, ndax damaa defe ne kuy ginnaaw Yàlla subhaanahu wa taala, ki war a gën a yërëm Sénégalais yi, ki war a gën a bëgg Sénégalais yi mooy président de la République. Waaye woowu doxalin mel na ne kon cofeel ga ak mbëggeel ga ci askan wi am na ci lu des. Beneen bi ci des mooy li ma beneen ponk jàngat bi mooy mel na ni président nee na Sénégal yéen a ngoog, mbas maa ngoog, nu waaye xam na boote mbasam. Bi ci des mooy li mu doon def, da doon def bilan moom li mu def. Ma jàpp ne bilan bi teel na ndax mbas mi jógagu fi. Ñetti ponk yooyu daal mooy li nga xam ne mën naa ko cee dàmbalee.
D'accord. Si sa page Facebook sax yaa ngi tweeté par rapport ak bilan bu président Macky Sall bi, yaa ngi jàpp ne dafa nekk benn bilan boo xam ne amul lenn loo xam ne rek war na see glorifié wu fëgg dënnam, te kii di président Macky Sall joxe na ay chiffres yoo xam ne muy xamle ne en matière de chiffres fii si Afrique sud sahélien amul benn pays d'Afrique boo xam ne rek tene na Sénégal si wàllum gestion crise sanitaire maladie bi di Covid 19.
Dama jàpp ne du ay tegginu bu fekkee da nga yor réew ngay def sa bilan.
Weer.
Gis nga ñen ñoo war def bilan yi mooy Sénégalais yi. Sénégalais yi juróom yii xam nañ ko.
Mais c'est lui qui est aux commandes.
Bien sûr, Sénégalais yi ji, waaye nag ñi muy commandé ñoom ñooy yëg yëf yi. Xam nga bu fekkente ne da ngaa jëlub safoor mu di la yóbbu Ndar, ngeen am ci diggante bi 2 fan. Bu waxee ne moom jàmbaar la, yow mi mu yóbbu moom da nga yow la war a laaj ndax jàmbaar la wala du jàmbaar. Yow moom woto bi tam jëm wala Ndar, ngeen waroon ko def ci ay heure, def ko ci ay jour. Bon, loolu am solo. Li ci am mooy xam nga mbas mi bi mu amee ci ñeenti nattukaay lañ, juróomi nattukaay la ñu natte président de la République ndax jàmbaar la wala bu yàqu. Benn bi mooy fexe ba jàngoro ji dugg ci réew mi. Jàngoro ji dugg na ci réew mi. Kon boobu poñ moom baaxut. Bi ñu des mooy bi jàngoro ji duggee ba noppi mu fexe ba ña wopp ji yem ci ñoom mu yem fa, ña wopp mu yem ci ñoom. Loolu demut noonu ndax ñi wopp yokku na. Fa wopp ji tàmbalee mu yem fa, demut noonu ndax wopp tey ji daj na réew mi. Ah, ñi ciy faatu it ñi ngi yokk. Kon ma jàpp ne ponk yooyu boo ko jëlee la nga cay mën a wax tam nekk dëgg mooy wax dëgg Yàlla nag lu jar bàkku nekku fi, lu jar bàkku nekku fi, ndax jàngoro ji moom ñëw na ci réew mi te mënoon naa mën a son naa fexe ba du fi ñëw. Loolu su ma ko waxee mooy Sénégal daa bokk ci réew yi jëkk yëg ne mbas am na ci àdduna, mooy sunu doom yi nekkoon waan bi mu amee dañoo yuuxu, seeni waajur yuuxu, ñu ne dañoo bëgg ñu delloo seen président, du ma leen delloosi parce que awma lu ma leen delloosi. Am te kon ginnaaw bi sax waa APR ak gouvernement ñu ngi koy jéem a jubbanti parce que xam nañ ne loolu doo waxu kilifa, naan daf leen bañ a di delloosi parce que da doon bañ ñu wàll waa réew mi. Waaye kon lay gën a garaaw parce que bu fekkee da ngaa bañ 13 gone, juróom ñeent benn wala juróom ñett ñu bañ a dellu si ci réew mi ngir bañ a wàll réew mi, bàyyi 85 personnes, 85 nit ñu dugg ci réew mi wàll waa réew mi. Kon wax dëgg Yàlla loolu lu garaaw la. Parce que bu fekkonte ne dañoo teel a tëj frontière bi, wala boobu bu ñu ko tëjut itam, wala aéroport rawatina ci bu ñu ko tëjut, képp kuy wàcc aéroport ñu testé la, soo maladee ñu ber la, kon jàpp naa ne 85 personnes dugg ci réew mi ba indi fi jàngoro ji. Ndax loolu mën a nekk ndax fan yi moom la ñuy def. Boo xoolee ba ñu tëjee frontière bi, tëjee aéroport bi, déggatuloo woon cas importé. Or cas importé mooy jur cas communautaire, mooy jur cas contact. Kon bu ñu teeloon a tëj frontière aéroport bi, wala ba bu ñu ko tëjut itam képp ku ñëw ñu testé la, kon xëy na 85 personnes duñ dugg ci réew mi tasaare fi jàngoro ji. Benn su fekkonte ne fa wopp jëkk a tàmbali la waroon état bi da ko fa def mooy maanaam ñëw wër ko, maanaam xunti ko, lu ñuy wax xoddeeku ko ba ña fa nekk kenn du leen fa fekk, Ñoom itam du ñu génn. Bu ñu defoon loolu kon ci diir bu gàtt jàngoro ji foofu lay yem. Waaye dañoo bàyyi nit ñi di dem ak dikk ba daanaka njoorawal ba musiba door am, ñu door a dugg ci ay état d'urgence ak couvre-feu. Or état d'urgence de couvre-feu bi gisuñu lu mu jariñ, parce que bi muy def état d'urgence 79 cas am. Tey jii bi mu koy dindi dem nañ bëpp lu war a mat lu ëpp 6000 cas. Kon encore une fois, je crois que véritablement wax ne maanaam Sénégal jàmbaar la dëgg-dëgg, loolu moom ab yàpp soo koy def. Rawatina li wér te wóor mooy pour le moment li ñu xam mooy ci Afrique soudano-sahélienne, mooy ñi nu bokkal gox bi nu dëkk, Sénégal ci réew yi gën a am coronavirus ci la bokk.
Mais waaye honorable, bu ñu xoolee taux de létalité bi bu Sénégal par rapport à d'autres pays d'Afrique, mun nañu wax ne Sénégal fii mu ngi fi 1,5 %, moyenne bi en Afrique mu ngi 2,5 %.
Xam nga boo tuddee Afrique day compliqué, parce que dafa am Afrique du Nord, mooy réew yi dëkk réewu naar yi, ak Afrique du Sud ak Afrique équatoriale tropicale.
Mais mënuñu leen xaaj.
De ok, déedéet, non, c'est-à-dire que fii li Sénégal, Gambie, Mauritanie, Guinée, Mali, Côte d'Ivoire, Niger, Tchad ñoo bokk zone climatique bu ñuy dund. Réew yooyu seenu maanaam law gi jàngoro ji law ak wopp ji na mu fa demee ak la mu fay rey, pratiquement c'est la même chose. Kon jàpp ma ne am te kon gëm naa ne suñuy docteur yu xarañ lañ, waaye jàpp naa ne ñàkk a dee gu bari gi moom jógewut ci ngóoru jàmbaar goo xam ne président Macky Sall moo ko ci def, parce que gëwuma loolu. Li ma jàpp mooy te loolu moom borom xam-xam yi daañu ko leeral bu ci kanamee, parce que fondamentalement li ñuy wax Afrique soudano-sahélienne, jàngoro ji amu fi doole, maanaam xadar ji coronavirus bi am ci Europe, coronavirus amu ko ci Afrique. Loolu nag xëy na yu bari tax, mais pour le moment borom xam-xam yi ñi ngi koy gëstu, bu accès daañu xam lan moo tax Afrique maanaam coronavirus bi sonal, parce que nag d'une manière générale toute l'Afrique, muy Afrique du Nord, Afrique tropicale, équatoriale ak Afrique du Sud, ñoom ñëpp boo xoolee wax dëgg Yàlla jàngoro ji indi maanaam am xadar bi mu am ci Europe, maanaam France, Italie ak Espagne ak États-Unis wala Amérique du Nord wala Chine, amu ko fii.
Mi ngi mën a
Kon am na lu tax nag loolu nag jàpp naa ne bu fekkee nag dañ ko bëgg a lëmas lëmas rek ne njà ngóor maanaam ngóor ak président de la République la, su boobaa ñi ngi bëgg a nax Sénégalais yi.
D'accord. Si sa compte Facebook bi ba tey yaa ngi wax wàllum démission du président de la République Macky Sall ak impact na négatif bu pandémie bi war a am par rapport à cette décision. Yaa ngi naan c'est être catastrophique tant du point de vue sanitaire, économique et social.
Oui, xam nga démission bi sax du man maa ko wax, sëñ Babacar Sy Mansour ma ko wax, xalifa général kul Tijaan bu Tiwaawan. Moom mu ne Macky Sall daa démissionné, te tam teg ci ne responsable du démissionné, maanaam bu fekkee da ngaa jiite xare doo daw, da ngay nekk ci kanam bu faatu, waaye doo daw. Donc démission gi du man maa ko wax, sëñ bee ko, dama ko waxaat rek. Maintenant nag tey jii nii yëf yi mel, nga xam ne bis bu Yàlla sàkk ñu yëg ne mi ngi wasaaroo ci réew mi, soo doxee ci mbedd mi mel ne Sénégal yëgaluñ ko seen yaram, du ñu takk masque, ba ñiy takk masque da nga leen di wàññi, te ñiy takk masque ñenn ci jë lañ koy jëf wala sikkim.
Mais loolu est-ce que du responsabilité population bi aussi?
Xam nga loolu dafa yomb trop. Gis nga soxna si, aw askan soo bëggee boo ko digalee mu def, la nga war mooy d'abord da ngaa war a occupé wu ci mbiram, benn fexe fexe ba mu xam, parce que askan wu xamut boo ko digalee du xam li nga koy def, te nit boo ko digalee lu mu xamut du ko def, du ko nangu, du ko attan, du ko def. Gis nga li am mooy fondamentalement boo xoolee Sénégal, ñi fi ëpp muy lu ëpp 80% des Sénégalais, ku ci wopp yaay faj sa bopp. Gouvernement bi ñëwut ci yow ne la kay nga faj. Xam nga koo xam ne boo woppee da ngay dem hôpital, dispensaire wala hôpital jënd ticket, dem ci docteur bi mu consulté jox la ordonnance nga dem jënd ko. Ci wopp yu baree bari yuy rey yu gën a soxor fépp coronavirus, ñu xëy xëy ne la am na wopp joo xam ne wopp ji moom boo woppee ñun ñoo lay jël si sa kër yóbbu la hôpital faj la te doo fay. Loolu dafay lëndëm ci xelum nit ñi. Autrement dit, gis nga aw askan mi ngi mel ne ak fetal. Gis nga boo jëndee fetal gu baax ultra moderne ba pare defoo ci bal, bu la wuyu songee di nga xam ne def nga erreur. Kon li nga xam ne moo indi problème bii Sénégal yi mel ni yëgaluñ ko seen yaram, la ko waral mooy depuis 1960 on a confiné les populations sénégalaises dans l'ignorance, dans l'obscurantisme et dans l'analphabétisme. Loolu moo indi lii. Moo tax boo ne leen nañu def na na nañu nañu def nañu takki masque, da leen jaxat. Loolu benn élément la, du loolu nag rek. C'est-à-dire le port de masque dafa bokk ci civilisation Sénégal. Même Europe boo fa demee noonu la fa mel. Ginnaaw nag dafa bokk ci civilisation Sénégal, dafa laaj ak jàngale ak pédagogie ak itam nag jox leen i masque, parce que président bi mënul ne nit ñi nañu takki masque te jox leen i masque, parce que moom li mu wax nee na jënd na 10 millions de masque, man di gisaguma ko. Xaw ma xëy na yow jox nañ la wala yéen waa Sénégal set jox nañ leen, jox Macky Sall jox na leen masque, yëgaguma. Te pourtant daal laaj 1000 milliards ne da ci xeexee jàngoro ji. Or jàngoro ji xeex bi gën a gaaw Nga xam ne boo ko dóoree da nga ko mën a gañe, mooy di jox nit ñi ay masque, di jox nit ñi ay gel, di jox nit ñi ay saabu, di jox nit ñi ay romb raxasu, mooy ay lavoir de main. Loolu lépp defu ci dara, parce que foofu gis Sénégal bu takk masque ci mbedd mi ak ci kër yi, Sénégal boobu moo ko takkal boppam wala collectivité locale jox ko. Waaye 1000 milliards yi président laajoon moom, génnewu ci un franc jënd ci masque jox ko nit ñi, parce que 10 millions yi wax kenn gis ko. Te li gën a garaaw, au moment où moom nee na Sénégal gépp 10 millions de masques la leen di jox, la seule ville d'Abidjan qui compte moins de 5 millions d'habitants, 25 millions de masques la leen président Alassane Ouattara jox. Kon encore une fois, 1000 milliards yi mu ne da ko xeexee jàngoro ji, da cee waroon a jënd luy xeex jàngoro. Or ceeb ak diw du xeex coronavirus. Coronavirus li koy xeex mooy masque, coronavirus li koy xeex mooy gel, coronavirus li koy xeex mooy saabu ak di raxas loxo. Te malheureusement loolu defu ko ci.
Si ceeb ak diwlin boobu.